Asalaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna. Waaw, jëmm ji sama ginnaaw bu ngeen ko gisee mooy Cheikh Abdallahi Niang, borom xam-xam bi baax lool. Mu nekk muxaddam bu rëy ci waa kër Cheikh Alhaaji Malick Sy, di joxe weddu tijaan, borom xam-xam, borom wilaaya, borom daraja, baax lool, di joxe xam-xam yoo nga xam ne si macha Allah. Kon képp koo xam si bëgg na laa gindi wala mu jàppale la, soo ko woowee ci numéro boobu da nga ko jot, 615 96 70. Ku Yàlla baaxe la, ku bëgg doomu aadama, ku respect doomu aadama. Aleykum salaam. Nit koo xam ne si li muy def Yàlla ak yeneen ba rek a tax mu koy def. Kon képp ku ko bëgg a jot mu defal la ay ñaan, leeralal la ay gént, sa wér gi yaram, woo ko ci numéro boobu. Kooku mooy Cheikh Abdallahi Niang, mi ngi nekk ba diwaanu Louga, dëkk bu ñuy wax Afe Niang. Kon sama mbokk TikTok, sama mbokk internet, kooku mooy Cheikh Abdallahi Niang. Képp ku bëgg aajo, incha Allahu rabbi, boo ko contacté, boo demee ci moom dana la ko fajal. Nitu xam.